Asalaamaaleykum, chers amis et internautes de Sénégal 7. Asalaamaaleykum yéen ñi nga xamante ne ni yéen ñuy suivre à travers Sénégal 7. Tey dañu am mbégte dem seeti koo xamante ne ni kenn dootu ko présenté waa Sénégal, un homme de valeur, ki nga xamante ne ni mënuloo tudd théâtre te tudduloo ko, borom belle famille. Kooku nag du kenn ku dul Père Mbaye. Du ñu def lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet yi balaa ñuy tàmbale waxtaan bi. Père Mbaye, ñoo ngi lay nuyu.
Voilà, maa ngi lay fay, chérie, maa ngi lay fay bu baax. Waaw, gannaaw bi ma sante Yàlla et julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi gërëm sumay waajur, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di nuyu suma famille, di nuyu sumay xarit, di nuyu waa Géejawaay, di nuyu monde entier, macha Allah, di nuyu aussi tamit waa Sénégal 7.
Borom belle famille, comme ni ma ko waxee.
Man dama borom belle famille de.
Macha Allah. Père Mbaye, est-ce que mën nga ñu dikkalaat tuuti ci sa carrière?
Waaw, bon, carrière bi carrière la rek, comme nit koo xam ni bëgg na, gëm na li muy def. 2003 ba léegi ñu ngi ci.
Macha Allah.
Am nañ ci ay jaar-jaar yu metti, am nañ ci ay jaar-jaar yu neex. Voilà, c'est ça quoi. C'est ça.
Ay jaar-jaar yu metti, jaar-jaar yu metti doon si ñëw
Waaw, mais xam nga début boo gis rek dina am ay difficultés yu ci am. Parce que bi ñuy soog a démarrer en 2003, def nañ théâtre ci école yi, def nañ théâtre ci mbedd mi, def nañ théâtre aussi ci sous-région bi. Mais en 2007, 2009 ci lañ tàmbali def ay production, ay production yoo xamante ni que jamono yooyu da ngay filmer, def CD, nga distribuer, dem jaay. En 2007 lañ njëkk a def suñu première production bu tudd Cliché. Après Cliché nag ci la ñu defaat deuxième production bi muy Déception. Voilà, en 2009. Après en 2009 si la série yi nag commencé xew. Dina ma neex, xam nga, yu bëree bëri jaar fi, ñu it suñu borom dimbali ñu. En 2012 dañu gars yi nga jëkki ci chaîne bi, wala 2000, 2009, ah voilà, 2009 ci la ñu reculé. Waaw, dem liggéeyaat casting bi pour mën a bokk ci série yi. Parce que théâtre dafa nekk loo xamante ni pour ubbi buntu la.
Dëgg la.
Buntu yi ubbeekoo, da nga koy exploité.
Dëgg la.
Mais bi ñuy def théâtre boobu, théâtre lañ doon def, mais bu ñu waree dugg nag ci téléfilm yi, da nga war a amal beneen visage, beneen personnage bokkul ak personnage bi doon def théâtre.
C'est vrai.
Ci lañ dem reculer en 2012, dem jàngiwaat li ñuy def, dem utiwaat xam-xam, dem defaraat suñu casting, maanaam nangoo entraîner, nangoo dugg ci yoo xamante ni que daal bu ñëwaatee ci écran bi, gars yi bon dinañu nangoo liggéey ak ñun.
Macha Allah. Ban année nga joué woon Kebs?
En 2009.
En 2009. Kebs nag nekkoon na théâtre boo xamante ne mën naa ni amoon nañ ci sax li nga xamante ne mooy ay leçons, mais yow en tant que personne, nan nga ko dundee après?
Bon, ça va, ah man xam nga man artiste laa quoi. Artiste nag lu ñuy wax sax, mais da nga koy dund.
C'est vrai.
Voilà, Kebs personnage la woon boo xamante ni que dañ ko waroon incarner, ñu incarner personnage ci benn film bu ñuy wax Déception. Mais bi film bi jeexee et puis bon, voilà quoi, personnage la woon et puis voilà, ñu pare ci. Voilà.
Mais après, est-ce que yomboon na si yow ni nga ko doon, ni nga koy dund normal ni ak société bi? Est-ce que ak ci sa famille et tout?
Bon, waaw, mais xam nga bi ñuy joué Kebs, joué wuñu parce que dañ ko war a joué pour nit ñi bëgguñu. Joué wuñu ko parce que dañ ko war a joué pour am ci ay fans. Déedéet, dañ ko joué woon pour ñu détester li nga xam ne mooy borom ñaari tur yi. Loolu moo ñu poussé woon ñu joué film boobu ñuy wax Déception. Déception nag dafa bëri woon sax ay sous-thèmes yu nekk ci biir, mais ñu bari Kebs bi lañ ci gën a suivre.
Dëgg la.
Mais à part Kebs bi, am na fiitu bac bi joué nañ ko ci, joué nañ ci xale boo xam ni dafa am talent, war a way, mais amul moyen pour def production, pour def clip wala pour def single. Producteur bi chantage ko, ne ko boo andiwul xaalis léegi moom mën naa defal single ci beneen côté, maanaam bon nga jox ma sa bopp pour ma defal la single. Loolu joué nañ ko ci biir film boobu aussi. Dior Mbaye mii tey ngeen di gis, mi nga xam ne tey mooy cartonné ci wàllu musique bi, moo joué woon rôle boobu. Man mu joué ci rôle homosexuel bi comme ni nga ko waxee noonu, muy rôle Kebs bi. Mais dañ ko joué uniquement pour éduquer, pour yeete, pour sensibiliser ñi nga xamante ni que mooy jeunes yi nga xam ni tey suñu borom natt na leen ñu dugg ci loolu, ñu xam ni lii daal amul mucc. C'est ça.
Mais tey jii ku la doon joué la waat rôle boobu, est-ce que di nga ko joué waat?
Non.
Lan moo tax?
Non, man dama am carrière. Soo seetee suma début ba fi ma toll nii, lu ma mos a joué, joué waatuma ko. Ak rôle bu mën a doon nag. Saa boo ma gisee rek ci beneen facette nga may gisaatee.
Parce que dañu am feuille de route. Beneen bi mooy rôle boobu bi ñu ko doon def jamono jooju en 2009, xale yu bari judduwuñu.
Dëgg la.
Te jamono jooju aussi CD la woon, boo amul DVD doo ko mën a seetaan. Bu doon série la, man duma ko jël.
Ok, lan moo tax bu doon série
Parce que série télévisée la, série ñëppay seetaan télé. Est-ce que comprendre? Mais CD boobu tey ba tey ñu ngi wax Kebs Kebs, mais am na ñoo xam sax xamuñu luy Kebs. Xamuñu. C'est ça. Xam nga, acteur dafa war a am feuille de route. Te actuellement fi ma toll nii, waxuma sax rôle Kebs, mais leneen lu dul rôle leneen sax ak lu mën a doon, amatuma droit wala soit nekkatuñu foofu quoi. Loo gis rek maman la woon. Ñu def ko parce que en 2009, en 2008 dañu jàppoon ñoo xamante ni que ay borom ñaari tur lañu, ay borom ñaari tur lañu woon quoi ci réew mi. Loolu moo ñu poussé woon ñun ñu def rôle boobu. Ñu liggéey film boobu noonu. Parce que dañ leen jàpp, tëj leen, matul 24 heures ñu ne nañ leen bàyyi, see leen bàyyi, dafa leen ay passeport diplomate, génne leen.
Génne leen dëkk bi, dëgg la.
Léegi ñun nag, en tant que ay acteurs culturels, en tant que ay comédiens, en tant que ay artistes, ñu bind ci loolu. Ibrahima Niang moo bind scénario Déception. Ma jël rôle bi, interprète ko, joué ko. Et puis voilà, wane ni gars yi ñun am nañu talent. Mën nañu varier ay personnages. Te tey rôle yi ku ko réussir rek yaa ngi ci dara.
Dëgg la.
Xam nga, dañ bu mën nañ la nangul sa talent quoi. Rôle dof ak rôle homosexuel quoi, voilà. Mais nag bon, pare nañ ci loolu, tourné nañu page boobu, ñu ngi ci leneen quoi actuellement.
Macha Allah, nga ñëwaat nag fan yi joué waat benn série muy Belle Famille. Mu mel ni aussi foofu am na loo xamante ne doon nga ñu doon nga ko nga fa joxe benn leçon quoi, parce que gis nañ ni yaa ngi yor say doom, ah ñu ñoom ñu am yeneen ay, maanaam ñu am beneen papa, seen papa jiitle, yow nga jël say doom dem jaay leen. Mais loolu est-ce que existé na tamit ci société bi?
Mais xam nga, da nga ne Belle Famille. Mais avant Belle Famille jaar nañu ci yeneen série yu am doole yoo xam ne sénégalais ci lañ ñu gën a ràññee. Lu mel ni Sama Wujju Tubaab la. Lu mel ni Dina Ma Neex, lu mel ni Idole, et cetera. Belle Famille nag, comme ci nga ñëw, dama la ci.
Ah, parce que moo récent.
Voilà, dama la ciy tontu loo xamante ni que di nga ko comprendre, mooy Belle Famille. Belle Famille. Loolu c'est quelque chose de bien. Da nga ne lu tax samay doom ñëw fekk ci yeneen doomu jàmbur yi. Mais Fadel li mu def dafa rëy. Te loolu am na ci réew mi.
Dëgg la.
Fadel li mu def social la. Social la def. Yàlla may na ko moom xaalis. Mu takk soxna, soxna si am ay njaboot. Ay doomu jiitle. Xale yi seet si ko, mu gis ni xale yi ak ay doomam yi mu jur nekk nañ ay xarit. Mais mu boole lépp njaboote. Boole lépp uuf. Man Biram kay moom moo ñàkk jom rek.
Non, jaay bi laa wax kaa, jaay bi la.
Maa ngi ñëw. Moo tax man la maam Biram moo ñàkk jom rek. Bi mu ñëwee xool ni kër gi demee, mu gis ni gayen bi bon, mu gis ni gayen bi bëgg na doom yi resté, mais moom it comme doomu banlieue la, mu dóor ko kot, xamal ko ne ko lu mën a nekk la. Dama lay business xale yi. Ah oui, mu business ko xale yi.
Mais loolu existé na. Loolu
Waaw, non, xam nga, c'est-à-dire film soo koy bind dafa am lu ñuy comprendre, am loo xam ni c'est normal, dafay ñëw naturellement. Bu fekkoon dañ naan est-ce que lii am na, parce que loo gis ci àdduna am na. Dama leen nettali benn affaire boo xam ni moo gën a kawe li nga may laaj nii. Am na koo xam ne dafa am jabar, Yàlla dimbali ko mu tollu diggante, maanaam yorul. Pour ñu lekk day doon problème, mais jabaram la tayle.
Tayle ko moom.
Waaye wax ju yegg dafa ko moom, foofu laa mën a yem parce que ci micro la ñu yem, ci micro lañu nekk di wax. Pour wax la loolu, pour ñu am lu ñu dundee. Man nit woom ba ma ñëw nettali ma histoire ba pour ma bind ko scénario pour wax la ni la, te loolu lu am la. Te looloo gën a kawe li nga wax ci maam Biram.
Dëgg la.
Maam Biram dafa xool xam ni fii baax na, nooy na, te waa ji am na ko. Mais mu ne ko lu mën a nekk la, dama lay jaay xale yi. Ñu dëkk fi nga nekk seen papa. Nga def ko genre situation nga may jox pour wala dafa am ay góor yoo xam ne ñi ngi ci réew mi, mais amuñu jom, amuñu fulla, amuñu fayda, mënuñu téye jigéen. Mën nañ nekk ak jigéen, am ak yow doom, duñ la toppatoo, duñ toppatoo say doom. Lu ñu am jëndee ko sañse, lu ñu am Lekke ko lekk bu neex dafee bari. Soxna si mooy taaba taaba. Mooy daw gauche, mooy daw droite pour njaboot gi. Bon, loolu la ñu wane foofu. Et puis ñu wane mbaaxu Fadel, ki nga xam ne dafa am alal ba pare xolam rafet. Mu mën a jël njabootu jàmbur boole kook njabootam uuf. Loolu social la. Tey Fadel li mu def noonu, borom alal yu bari bu ñu ko doon def ci réew mi, en réalité, bon, dëkk bi ñu bari dootuñu am problème.
Dëgg la.
C'est ça. C'est ça la belle famille.
Macha Allah.
Yeah.
Aussi nan nga gisee évolution wu cinéma Sénégal? Parce que sànq yaa ngi koy wax, yaa ngi naan théâtre ngeen doon def, léegi ay téléfilm ngeen di def, mais ñu bëri dañuy faral di wax ni téléfilm yi léegi dañu dem ba dafa xaw a nduru nasaraan, maanaam dañu roy tubaab bi ba mu ëpp. Tubaab bi dañ ci investir ba tax ñoom ñuy jiiñ que ni ay lobby dañu ñëw di leen di dugg si téléfilm Sénégal. Nan nga gisee loolu tamit? Yan kàddu nga mën tontu ci loolu tamit?
Ah, man lobby xaw ma ci dara de, mais daal li ma la mën a wax mooy.
Parce que nee nañ léegi da ngeen di jouer ay jeux comme ay affaires yi ni muy sexé, ngeen di jouer ay affaire homosexualité et tout.
Mais man joué ma lool. Man joué ma li ngay wax ni.
Mais jouer nga fi kepp si tamit.
Waaw, non, bokkul. C'est-à-dire yow yaa ngi jaawale.
Jaawalew ma de.
Yaa non.
Ke sama question nga comprendre donc peut-être.
Non, xaaral, dañuy waxtaan rek. Xam nga Kebs bokkul ak série yi ngay wax ni.
Théâtre la.
Du théâtre sax, dafa am lu ñuy wax, na laa ko mën a expliquer waaye oh waaw, yaa ngi may jaxase quoi. C'est-à-dire li nga expliquer nii, li ma la ci mën a tontu mooy bi Café avec di am ay jamono boobu, dañ ne woon nañuy consommer suñuy produits, nañu génnee filmu nasaraan yi. Maanaam boobu soo xoolee ay télénovela moo fi daan am jamono yooyu, te heure julli lañ ko daan teg. Sénégalais yi kaas ba loolu dañ. Ñu ne dañuy def suñu yëfu bopp di ko seetaan. Ci lañ commencé investir ci ay produits, séries, genre et cetera. Bëgg naa aussi ñuy investir di investir ci sunu culture ñun, ci sunu Sénégal, di wax sunu wolof, di jaay sunu wolof, di jaay sunu joolaa, di jaay sunu tukulóor, jaay lu ñu am. Am na ñu ko commencé woon def, mais am na ñoo xam ne ñoom beneen yoon lañ jël. C'est normal parce que peut-être loolu moo leen di may xaalis. Mooy li ngay laaj nii. Mooy def film, sol costume, làkk tubaab, nangam nangam. Loolu am na complexe bi ci am. Te doomu Sénégal warul complexé. Xam ma ndax dégg nga ma.
Dégg naa.
Inde yi seen culture moo leen jaay. Boo demee Nigéria bi, seen culture moo leen jaay. Kon ñun suñu culture rek moo ñu mën a jaay. Aliou Ndiaye def na sama wujju tubaab la. Li tax sénégalais yi bëgg ko parce que c'est typique sénégalais.
C'est vrai.
Olof la ñuy wax, dañuy sañse li ñu ñaw, ñun ñoo ko ñaw, moom la ñuy sol. Amul daraay complexe. Jël tubaab jàngal ko wolof. C'est ça. Mais nag ñëpp yamuñu, ku nekk ak ni ngay bindee. Mënuma di critiquer ñee di bind. Parce que foofu leen seen xam-xam toll.
Sa xalaat tamit.
Non, foofu la seen xam-xam toll. Man acteur kese la. Xam la am nga bind sa scénario, gis ni rôle bi Kéba rek moo ko mën a defal, nga contacter Kéba, ngeen waxtaan, juboo ci kàddu, mu defal la ko. Comprendre nga? Mais nag am na loo xam ne producteurs yi ñoo ko moom ak scénaristes yi. Mais mën nañ ci wax. C'est ça.
Tey jii tamit am na loo xam ne jën fa bete bete, j'espère que yaa ngi koy seetaan. Gis nañ li nga xamante ne ni ñu ngi koy Non, ba déglu ma rek que ni kii du tëgg, du tëgg géer géwél.
Laay seetaan.
Est-ce que loolu mës na la dal yow? Parce que yow géwél nga. Est-ce que loolu mës na la dal? Mës nga doxaan nit mu nekk géwél, mu nekk géer wala mu nekk tëgg, ñu ne duñ la ko may? Est-ce que loolu mës na la dal?
Waaw, dama lay wax ni la man, bon, Belle Famille laay seetaan d'abord avant dara. Belle Famille mooy sama série, moom laay xool, comprendre nga? Mais daal li ma la mën a expliquer mooy lu théâtre kat yi def rek am na loolu, na nga ko bàyyi xel. Théâtre waroom xel yi lay waxal, ñi am xel. Ñiy bind dofuñu, ñiy jouer aussi tamit dofuñu. Bindkat bi dafa am wàll. Producteur bi am wàll, mais kuy jouer aussi dafa am wàll.
Dëgg la.
Li gars yi jouer lu am la. Dafa am ci réew mi.
Yow laa wax ndax mës na la dal. Xam naa ne am na ci réew mi.
Non, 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 Man moom. Man moom ba ma ci toll man Ma ci toll.
Mais genre yooyu yow mësul la dal.
Man ci toll, j'ai fait tous les combats. Man xeex naa xeex yëpp. Man Yàlla dafa dogal nii man façon gel bu ne am naa ko. Bi ma ciy toll bokk xaw ma.
Ndeysaan.
Waaw, lépp nag xalaat xeet boo xalaat man. Man am naa gel boobu. Waaw, yooyu ay deuxième la. Te ñi ñee xeeb noonu. Ah, tarkal la, ñoo mën a sëy. Oh, ay boo leen xeebee xeeb sa musiba.
Ñan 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 ñee xeeb?
Non, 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 yow li nga bëgg a wax rek sa xel, li ne sa xel rek laa lay wax nii.
Non, question laa la posé de.
Mais daal jàppal ni Yàlla sunu borom moo ñu bind ñu nekk ay jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Ay banni aadama. Nit warul xeeb nit. Nit warul toroxal nit. Li Yàlla bind, doomu aadama la ci gën a fonk.
Dëgg la.
Xam nga léeg-léeg kii dafa xool ne ma dangaa bëri tiitar.
Mais loolu sénégalais ñoo koy wax.
Waa xaaral.
Question la rek, sénégalais ñoo koy wax rek mu kii la ko.
Gis nga lii dafa am solo.
Sañse.
Non, waxuma sax sañse, mais avant sañse ngay sangu. Di wat say poqataanu karaw. Di wat lépp luy karaw ci yow nga wat ko. Dafa am solo.
Dafa am solo, dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Beneen bi mooy ngay sol lu rafet. Parce que bët dafa bëgg lu rafet. Ñun kenn gënuñoo service ñun sénégalais yi.
Dëgg la.
Kenn gënuñoo bëgg suñu bopp ñun sénégalais yi. Contre naa nit am lu mu mel nga ko da ngaa bëri tiitar.
Mais sénégalais yi ñooy wax loolu, ñoo naan Père Mbaye dafa bëri tiitar.
Xaaral, xaaral, du tiitar.
Nan la?
Mbaax la.
Ndeysaan.
Nit da ngay bëgg sa bopp. Avant ngay gëm sa bopp, da ngay xam sa bopp.
Xam sa bopp mooy Xam sa bopp mooy.
jaamu Yàlla bokk. Xam sa bopp mooy yow war ngaa xool xam yow yaay kan.
Dëgg la.
Lan nga war a sol. Lan nga war a wax. Fan nga war a dem, fan nga war a toog. Baa xam nga ni du ma wax lu ñaaw.
Dëgg la.
Du ma ko sax def.
Dëgg la.
Déedéet, du ma fréquenter foo xamante ni que naka sudul noonu la.
Ndeysaan.
Loolu dafa bokk ci nit. Loolu dafa bokk ci nit. Léeg-léeg nit ne la, ma waxtaan ak benn kilifa, ma ne ko dañ naan damaa bëri tiitar, mu ne ma déet, da ngaa am lu maanaam ki wax loolu rek da am lu mu manqué le. Ku la xool ne la sa montre bi dafa rafet, ñaar nga ko jëndee? Nga ne ko montre bi 250 000 laa ko jëndee. Mu ne eh yow lii cher na de. Da koo yorul moom. Buur bi dafa toog ne bukki demal nga xool ki gën a soxor nga indil ma ko ci àll bi. Bukki dem xool ko amul dara mu jëli ko indi. Gis nga nit ni nga mel, boo ci bëggee juger nit da ngay sonn.
Dëgg la.
Nit bu amee nu mu mel, ñaanal ko, xam ne noonu la ko suñu borom bindee.
Ndeysaan.
Est-ce que nga wax ji?
Dëgg la.
Sëriñ Mansour Sy borom daara ji. Dara la wax man maay borom sañse bi.
Ak a leer.
Borom liwisime bi. Loolu dafa am solo. Waaw, xam naa ni kii jëkkër ji peut-être bii su ma paree naa ko jox pour jëkkër ji.
Waaw, nga jox Nga jox ko monsieur Guèye.
Tarkal la. Parce que day am solo. Am na ñoo xam dañu lay bëgg ndax théâtre bi ngay def. Am ñoo xam dañu laa bëgg ndax bëgguñu la booy def théâtre, duñu la sax seetaan. Am ñoo xam ni boo toogee di wax loolu moo leen neex ci yow.
Dëgg la.
Père Mbaye ku ko xam xam ko sañse. Depuis xale ba léegi. Du bàkku du dara nag, mais dafa bokk ci man parce que Youssou Ndour daan wax ñett yi. Ni da ko war di am. Waxin, solin ak jëfin. Sol sol lu rafet.
Dëgg la.
Wax di wax lu baax.
Dëgg la.
Jëf nag di jëf lu rafet rek.
Dëggal loolu. Père Mbaye nag, sénégalais aussi ba tey dañuy faral di wax ni Père Mbaye dafay toppandoo Saneex, dafay imiter Saneex ci lépp. Est-ce que mën nañ xam ba xam yow Saneex sa idole la wala da ngeen a bokk rek nu ngeen di doxalee?
Maam Cheikhou Gueye kooku ku ko roy daan.
Ba leer.
Sénégalais li ñuy wax noonu yóbbante la ci yow ne leen lu am la. Cheikhou sama idole la.
Ndeysaan.
C'est mon sang.
Macha Allah.
Sama doom bu jigéen bële, sama taaw bi, Sadia laa ko tuddee. Sadia mooy jabaru maam Cheikhou Gueye Saneex. C'est ça, réponse baa ngi noonu.
Ay mbokk ngeen?
Mais mbokk sama mag la, sama kilifa la, may liet naa am jeex na. Sénégal seet laa ko waxee.
Mooy sa idole daal.
Ah oui, il est fort.
Macha Allah.
Cheikhou, comme da nga ko laal, dinaa ñu ci moom tuuti. Dafa ñëw avant théâtre Sénégal bi nu mel nii. Dafa ñëw indi touche am, indi loo xam ni Sénégalais yëpp ne waaw. Jël level bi jëlee ko fii yóbbu ko fële. Tey bu doon làmb dama naan moom mooy Tysonu arène bi.
Dëgg la.
Tyson bi muy ñëw ci làmb ji dafa am fu mu ko fekk, am fu mu ko yóbbu. Waaye Mame Cheikhou Gueye saa neex ki nga xamante ni que nag góor gi Yuusay baayam. Chéri Sadia. Bàyyi papi kooku bi mu ñëwee fekk aar bi fii, da koo jëlee fii yóbbu ko ca kaw. Koo koy Saneex.
Macha Allah.
Dañ ko war a ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Ndaanaan la. Te waxuma sax en théâtre bi yi muy def ak yooyu, mais ci wàllu social li muy def ci réew mi beneen affaire la te ñu bari xamuñu ko. Falaa mën a yem. Ah way, Saneex faj na ñu bari. Maam Cheikhou Gueye ak ay gor. Bu doon wax ñu bari nañ noppi. Faj na ñu bari ñoo xam ne dañoo feebaroon ci réew mi.
Macha Allah.
Man maa fekkee.
Te caméra tàqul.
Non, man maa fekkee te toog fenn bokk.
Macha Allah.
Bëggul sax ñu koy wax, mais man dama koy wax. C'est ça.
Macha Allah. Père Mbaye, lan nga mës a dund si art bi loo xamante ne daf la metti? Parce que parfois da ngay gis nit mu ni man xëy naa di dem tournage, mënuma jóg. Bara nga géeg ak nit ne xëy naa war a dem tournage, sama voix duma mën a wax. Yow lan nga si mës a dund loo xamante ne?
Du ma ci dara lu baax.
Waxal rek nag, amul problème. Sénégal
Non, gis nga man wuyu ma. Man lii mooy sama cat.
Dañuy waxtaan.
Man daal lii mooy sama cat.
Mës nga si dund nag lu la métti, loolu moom mënul ñàkk nag.
Non, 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 defal ndànk chéri. Gis nga théâtre bi ñu nekk nii, ci man mission la. Ci man mission la. Du loo xam ni dama koy def pour buzz wala dama koy def pour benn affaire. Non, non, mission la ci man. Est-ce que comprendre? Beneen bi mooy du compétition, mission la. Beneen bi mooy du course de vitesse. Course de fond la. Théâtre bi métier la. Métier la. Li nga wax mënul ñàkk loo ci neex wala loo ci dund. Li ma ci dund rek loo xamante ni que jàppe moo ko sax lu naqar yi, dama ko jàppee ni c'est normal. Parce que noonu la. En 2009 bi ma joué film Keps, ñu bari bëgguñu xaritoog man.
Ndax la?
Ah oui, parce que à cause de rôle bi ñu bari bëgguñoo nekk sama gain, ñu bari bare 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 bare. Loolu nag bokkoon na ci li nga xamante ni que bàyyiwoon naa ko xel, daan ci waxtaan ak sama yaay. Ñu ne waaw, rôle bi est-ce que waroo ko jouer? Man leen mère, man sama mission laa nekk. Li may def xam naa ko. Ñi nga xam ni nag dañoo xaw a am nu bañ, dañoo comprendre, mais li leen di tontu du ay wax, ay jëf la. Jëf yooyu tey mooy lii. Dinaa la wax tey benn affaire. Sambale yaa naan ma géwél nga. Ak ma bëgg géwél yi. Waaye man du ma géwél.
Doo géwél?
Déedéet. Xam nga tey.
Père Mbaye, loolu nan la mën a nekkee?
Boo jëlee Père Mbaye, jël Keps, jël Mame Biram, jël yeneen personnage yi boole leen, da nga naan non, c'est pas vrai. Parce que da nga varier rôle yëpp jox ko Sénégalais yi. Ndaanaan du lu ñuy wax. Ndaanaan laa déedéet, du lu ñuy wax, des koy jëf.
Dafa leer.
Ñiy seede seede. Est-ce que comprendre nga? Beneen bi mooy ku mën du soxor. Ku mën du soxor. Soo ma doon laaj tey artistes yi fii ba suba, ma wax leen talent yi ñu am ñoom ñëpp.
Dégg loolu.
Te du wàññi sama bos dara.
Dëgg la.
Lii la laa wax di xaar leneen.
Mais nga ne doo géwal foofu, da nga fay teg sa baaraam. Mais xanaa da nga yaroo si géwal yi kon, Père Mbaye?
Man en 2003, 2004, 2005 sunu kër amul woon dépense. Dama daan jóg su ma déggee sabar, damay jóg sol sama caaya wala ma jël def ci saak wala ci mbuus, dem wëri sabar bi, dugg fa kaajee toj ko génnaat. Ñëw fekk sama yaay tëdd, ma tegal ko koppar bi ci kaw bopp lal bi, dem tëddi. Fu ma dégg ngénte maa nga fa. Fu ma dégg sabar maa nga fa. Gis ma nii rek ak sama tiitar nga foog ni su ma nee dama ni laay leela laaw lu amul mbapat baaxul. Ñun dañoo mbapat.
Dëgg la.
Dem naa ci xew te boo dama jógee chantier di ñibbisi ci super bi ma duggoon, dégg ay femmes yuy waxtaan naan ngéntali suba nangam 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 nangam. Man maa ngi bëgg a xam ngéntali fan la.
Pour mën caa dem.
Pour mën faa dem. Jour boobu xëyuma liggéey, ca ngénte la laa dem, parce que ci di wax ci jeex na unité 3 la. Ma xëy dem unité 3 di wër ba gis ngéntali. Gars yi di wàccee si ma jàpp siège di dugal mel ni ku bokk ci xew bi te xaw ma leen, xamuñu ma. Fa laa toog añ ba ngoon gi, ndey yi ñëw, ma dugg ci làng ndey yi di joxeel Gars yi dañ mujj nañ bàyyi kee toog, man moom mujj di joxe, ndax ni ma neexee woon ci maanaam bis boobu, ni ma li ma fa def daf leen neex ba maire ne continuer di ñu joxeel. Boobu sama yaa ngi ci xew bi toog, xaw ma ci dara. Waaw, bi ma xëyee tagal ko koppar gi, mu ne ma: "Yow, kañ nga doon géwél?" Mu ne ko: "Lan?" Mu ne ma: "Kañ nga doon géwél?" Ndaka def lang nga ma nekkoon ci guddi googu, moom ma nga fa woon. Mais loolu lu ko indi mooy mbapat. Aar bi foo nga mbapat, c'est important. Foo nga dund lu loo xam ni la nga koy dund daal ak gars yi dugg di génn. Loolu moo ñu may bu ñu mën a taasu, loolu moo ñu may ñu am dégg, loolu moo ñu may tey, bon voilà, ñu am li ñu am nii quoi, c'est ça.
Macha Allah.
Je suis waalo waalo.
Ah, waalo waalo.
Voilà, je suis waalo waalo. Wujju tubaab bi moo tax ñëpp ne kii géwél la, ndax loolu Père Mbaye bi, parce que foofu la ma la bëgg a xamal ni la ma la waxoon fee rek, ñun duñ tricher ci rôle.
Dëgg la.
Rôle lu mu tuuti tuuti tuuti, dañu koy incarner ni ñu ko war a incarner, parce que loolu lañ jàng. Loolu la ñuy tari kon. C'est ça.
Macha Allah, nga nekkoon xale nag, comme ni nga ko waxee sànq, seen kër amul woon dépense, ngay daan dem di mu jaral la ngay dem di taasu wala di way ngir pour ñëw jox seen waa kër dépense. Mais loolu sa yaay nan la ko doon dundee bu xëyaan gis xaalis bi ci nga tegal ko ci bopp lal bi?
Mais xam nga, man may taaw. Damay liggéey, mais liggéey bi li nga ci am, li ngay am ci kaaje bi moo ëpp sax li ngay am ci liggéey bi.
Dëgg la.
Te boo yoree ay rakk, mais da nga war di def.
Ndeysaan.
Ah oui, man complexé wu ma. Déedéet, du ma nit ko complexé.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Bokkul sax ci man.
Macha Allah.
Fu ma waree waxee lu baax, dama fay wax lu baax. Te su ma la gisoon léegi bëgg ci yow dara, dama la koy wax.
Dëgg loolu.
Waaye man dinaa def lépp ngir suma yaay am dara.
Macha Allah.
Ba mu des lu ñaaw ak lu bon.
Macha Allah.
Loolu moom man maa la ko wax.
Macha Allah.
Ah, léegi nag yooyu foog nga koy nettali gars yi di xam ni am na jaar-jaar. Léegi nag sunu borom dogal na ñu ngi am salaire.
Macha Allah.
Ñu ngi am ay contrat. Affaire yaa ngi dox. Gars yaa ngi joué. Parce que ku bind tey sa film di nga xam ni Père Mbaye wala Kéba mi lañ bëgg mu defal ñu ko, boobaa ngeen waxtaan ci cachet. Man lu ma am ci théâtre dama ko mérito. Wallahi azim, bu ñu ma doon fay tey ay milliards, ma naan dama ko mérito parce que dama muñ suma carrière. Lu leer la, dama ci muñ trop.
Ndeysaan.
Am ci patience bu nganda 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 ngand. Loolu nag di may wax, peut-être am na ñoo xam ne xam nañ ma, dinañu juger ci loolu. Waaw, su ma agsee fii rek, patience moom moo ko may ak muñ. Gis nga li nga may jox nii, micro bi ñu nga may dékk nii, tolloon naa ay jamono yoo xam ni dama ko daan bëgg.
Dëgg la.
Dañ daan dem ndaje artistes yi, gars yi ñëw comme seen genre yi di wër artistes yi di leen téemale micro. Man dama bëgg ñu jël ma. Mais dañ may romb.
Mais lu tax?
Waaw, boobu.
Parce que boobu siiwoo goo woon.
Waaw, kenn xaw ma.
Waaw, comme yéen rek, bu ngeen siiwee, ñun tamit bu ñu leen di bëgg a jël ngeen.
Moo tax yéen ay baadoola yu mag ngeen. Yéen ay baadoola yu mag Léegi xoolal, déglu rek.
yéen mais yéen tamit noonu ngeen di def. Yéen bu ngeen siiwagul nii.
Waaw, da ngay déglu rek, da ngay déglu. Xoolal, léegi da ngay toog, gars yi ñëw di la wër, di la wëree nu ne.
Comme yow ni ngeen ñu daan wëree rek.
Yéen nam leen
Xam nga nee nga da ah nee nga da nga daa romb nga bëgg ñu jël la.
Déedéet.
Duñ la jël.
Non. yow c'est que yow yaa ngi tontu loo xam ni baaxul.
Mais léegi ñun Dëgg.
C'est-à-dire li may wax nii du bul tontu. C'est-à-dire Soo bëggee def nii, wax ji du yegg.
Dinaa tontu nag.
Comprendre nga? Xam nga tey micro bi nga ma jox nii ci yoon. Invitation bi nii da ngay waroon bind demande.
I.
Bien sûr, ngeen bind demande, ñu accepté leen waaw wala déet. Parce que yéen buñ leen soxlaa day metti lool ay jamono. Li ma lay wax nii c'est grave, li may wax nii c'est pas damay wax ak yow pour nga tontu ma, déedéet. Li may wax nii c'est important.
Ah, nangu naa.
Télévision yi, di ngeen daan soxla ay jamono, di leen soxla, oh, ñu lay këyitloo.
Mais nangu.
Mais léegi dañ lay wër comme c'est pas possible.
Mais nangu naa li nga wax.
Mais moo lay wan ni xaaral rek. C'est-à-dire foofu fi may wax lii wax ji mooy loo muñ mu jeex. Maanaam wax ji ma bëgg a wax nii, li ma lay expliquer nii, maanaam ci côté muñ bi la nekk ba léegi.
Dëgg la.
Loo muñ mu jeex. Am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg micro yi ñëw ci ñoom, mais munul ñëw ci ñoom.
Dëgg la.
Man tolloon naa foofu.
Ndeysaan.
Mais dama gëm ni c'est normal. Damay toog artiste nii, nga ñëw team artiste bi, jël ko, jël ko, boo paree tëb ma. Ma ne waaw, ah man lu tax gars yi duñ ma jël?
Ndeysaan.
Ma ne nag affaire bi liggéey la, du leneen, liggéey kese la. Sunu borom nag muy dimbali nit. Liggéey nañu nag, newuñu agsi nañu de. Mais ñu ngi ci yoon bi.
Te gëm nañ dinañ agsi, incha Allah.
Macha Allah.
C'est ça. Mais waxuma pour nga may tontu, yow ku sikk nga yow.
Macha Allah. Non, Tontu ma la, dama la doon jox tam exemple rek. Ani sa yaay?
Sama yaay mi ngi fi di baax rek.
Mu ngi fi, mu ngi di baax.
Waay, mi ngi fi di baax ah. Waay.
Mais bi mu la gisee nii ak évolution bi nii ci théâtre bi aussi, lan la Lan la si wax?
Grand waaye la siyaare. Ah.
Évolution bi nii, ni mu ko gisee.
Mais non, moom tey boo ko tiimoon micro, danaan la sama doom ji moom lii bett ko, maanaam fi mu agsi nii bett ko, mais moom bett na ko.
Ndax lan?
Moom dañ daan toog, mu ne ma nit ñaa ngi joué rek, bu kañ ngay génnaat?
Ndeysaan.
Ma ne ko mère, affaire bi du li ngay du nii quoi. Man xam naa. Xam naa. Yàlla baax na, yow nekkal ci li nga nekk rek, ma nekk ci li ma nekk.
Ndeysaan.
Moom bëggul toog te doo génn ci télé bi. Booy wër fans, mooy suma première fans.
Ndeysaan.
Moom moo ma dooleel ci côté yëpp ah.
Macha
Franchement, sama xarit la. Bëggul may génn chaque jour, mais dama ne ko man su may génn, damaa ñaan Yàlla di génn ci lu am solo.
Macha Allah.
Est-ce que comprendre nga? Nit chaque jour mi ngi génn ci écran bi, chaque jour mi ngi génn ci écran bi pendant un an wala 2 ans. Nit génn benn yoon ëpp ko ci lépp. Xaw ma ndax dégg nga ma. Nit a ngi génn chaque jour, boo ko rombee fii doo ko xàmmee. Waaye bu la Yàlla dimbalee nga bokk ci ñi nga xamante ni que film boo bokk ñu seetaan ko. Loolu c'est quelque chose.
Dëgg la.
Loolu nag muñ moo koy joxe.
Macha Allah.
Après am vision quoi. C'est ça.
Macha Allah. Sànq ci biir ay wax, xam naa loolu lañ jeexalee, yaa ngi wax ba naan yow doo wax lu bon. Fooy fuy am lu bon sax, yow doo fa teg sa tànk. Tey ji ban conseil ngay jox xale yi nga xam te ñoo ngi nekk ci TikTok bi di waxante lu ñaaw, di defante lu ñaaw? Lan nga leen di jox comme conseil en tant que grand frère ak en tant que père?
En tout cas daal, wax ju ñaaw moom baaxul, kenn bëggu ko. Parce que nit, suñu borom bu la dimbalee def la nit boole ci boppam, da nga war a xam ki nga doon. Di wax lu rafet, di ko def. Wax lu ñaaw dañ lay xeeb. Xaw ma ndax yaa may dégg. Képp kuy wax lu ñaaw du am cër. Képp kuy wax lu ñaaw foog ni yaa ci nekk, ndax nga sa bopp gasa. Nit day wax lu baax. Nit dafay wax lu rafet. Nit dafay wax luy defar. Parce que Sénégal la ñuy wax dëkku teraanga. Teraanga mooy lan? Lu baax, lu rafet. Kon nañ ko wuyoo. Comprendre nga? Nañ koy wuyoo. Nañu gën a bëgg suñu bopp, tey sangu, di boroosu, di watu. Yooyu dafa am solo.
Mais yaa ngi insisté sànq.
Waaw, déet. ay waay, nañuy sangu Nañuy sangu.
Sànq ba tey yaa ngi insisté foofu. Xale yi ñoom ñoo lax duñ sang.
Déet, wan waxuma xale yi, dama ne nañuy sangu rek, di boroosu, surtout di boroosu. Léeg-léeg nga jege nit na ko mu tax bakkan Nañuy boroosu.
xëm.
Yooyu yëpp ci xeetu baax baax rek la.
Wala nga lëng nit mu daan.
Gis nga yooyu boo koy def, boo ci nekkee léeg-léeg ngis ay poqataan yoo xam ni maara day taal. Nañuy watu, nañuy wat suñu poqataan yi. Nañuy wat lépp luy karaw ci ñun, nañ koy wat.
Ndeysaan.
Nañuy sangu, di bomb nag njàmpeeg saabu, di boros suñuy gémmiñ. Gis nga li ma lay wax nii, yaa ngi koy jàppee comédie, mais lu am solo la.
Dëgg la.
Gis nga képp kuy sangu da ngay normal, doo wax lu ñaaw, doo wax waxi doof.
Mais nan nga gisee démb visitu président Diomaye Faye ci chef?
Kontaan.
Nan nga ko gisee?
Kontaan. Diomaye, maa ngi koy ñaanal, suñu président boobu, ñu ngi koy ñaanal bu baax mu dal jàmm. Parce que Sénégal lii la quoi. Sénégal lu baax la xam, lu rafet la xam.
Dëgg la.
Kon président Diomaye, macha Allah. Yàlla na suñu borom gën a teg loxo. Li mu def démb Tiwaawan, def ko Touba Mbacké, ñëpp kontaan nañu.
Dëgg la.
Ñëpp a bég. Et puis mu wane ab taalibe gu mat goo xamante ni que képp kuy murit bég nga ci. Wax ma sax murit, mais képp kuy jullit rek bég nga ci. Loolu lañu soxla. Loolu mooy Sénégal. Nit du rëy. Soxna si, nit du dara. Balaa nga doon xam nit dara, sa bopp bii di metti. Nit du dara. Dañuy faatu, allah kulli xaal dañuy dee ñun. Benn kilifa dafa mës a wax ni nañuy tudd Yàlla di xalaat dee, c'est important. Loolu képp ku koy def nag, ah déet, ci lu baax rek ngay dox ak lu rafet.
Dëgg la.
Kon président Diomaye, macha Allah, dalal jàmm. Lépp looy sa mbébét ci Sénégal, suñu borom doole la nga def ko, ñëpp kontaan.
Macha Allah.
Voilà, ñun artistes ñu gis suñu bopp ci yow. Macha Allah.
Macha Allah. Mais gars yi nee na buñ leen bu leen leen tuddee ay làmb de ak ay kii.
Ay làmb ak yooyu.
Waaw, nee na bu leen Waaw, moo ko wax, waaw.
Ministre boobu moo ko wax. Ban ministre la?
Ministre
En tant que journaliste, xamoo ministre bi yow.
Birame Souleye Diop la.
Yow lañ la war a dàq. Waaw, Birame Souleye, Birame Souleye Diop. Ndeysaan, Diobène bi. Waaw, bon, xam nga, xalaatam rek la wax. Am na ñu ko d'accord, am na ñu d'accord.
Mais est-ce que jaroon na tontu tamit?
Mais Sénégal lañ nekk.
C'est vrai.
Sénégal lañ nekk. Gars yi, loo wax ñu tontu la. Balaa ngay wax sax ñu tontu la. En tout cas moom li mu wax, man de jàppee moo ko problème. Wax dëgg Yàlla, man xam naa ni man sama ministère de la culture man. Ah, ñi ngi def de li war ci ñun. Wax dëgg Yàlla. Man en tant que acteur culturel, en tant que membre SODAV, en tant que membre direction des arts, lépp lu ma def ci wàllu théâtre fii ci Guédiawaye, muy théâtre, festival théâtre yi may organiser, beaucoup de choses, activités culturelles yi may def yëpp, ñu ngi may teg loxo.
Macha Allah.
Parce que je suis valable nag. Dama nekk artiste, mais dama dem uti lépp luy këyit ni comédien da ko war a am. Lépp luy këyit ni nit ku créer entreprise da ko war a am, ma uti ko.
Macha Allah.
Parce que tamit état, soo bëggee ñu jàppale la, foog nga formel. Te ñoom li ñu jógte nii, non, liggéey rek lañ ci jublu. Biram li mu wax noonu da koo wax rek, mais yeggul ci xolam.
Dëgg la.
Biram koo xool xam ni nitu làmb la, koo xool xam ni nit la boo xam ni dafay dimbali waate, parce que Jóob la sant, la jooree sa maam. Yow doo def lu bon, doo wax lu bon. Birame Souleye Diop, voilà.
Ok, merci beaucoup Père Mbaye, ñu ngi lay remercier di la wax rek nga tàggatoo ak internet yi.
Jërëjëf, maa gën a kontaan. Maa ngi nuyu sa internet bi yëpp, di remercier sa cadreur yi ak soxna Sële toog, maa ngi koy nuyu bu baax, Fafa.
Madame Guèye.
Madame.
Guèye.
Madame Guèye, Guèye Ndioro Bassi, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa borom kër, di am contentement nag, di wax lépp lu ma fi wax loo xam ne lu ñaaw la rek, nañu ma baal. Voilà, parce que man li ma war mooy baax, man li ma war mooy ma am yar, ma am teggin. Baax, xam nga ni nit yar moo koy dugal àjjana.
Dëgg la.
Waaye teggin mooy tax nga gis sunu borom. Dafa am benn kilifa boo xamante ni que sama xarit la, mi ngi tudd, non, nee na bu ma tudd turam, mais Touré la sant. Nit bu Yàlla baaxal.
Ndeysaan.
Koo xam ne suñu borom da koo may àdduna.
Macha Allah.
Am lépp li xeetu lu teraanga rek li nit di am, moom suñu borom may na ko.
Macha Allah.
Waaye boo ko gisee doo ko teg sax loolu. Yaru na, baax na, am na dal. Dugg nañ këram di fa tourner, kër goo xam ni tarkaal la. Man ma fekk ko ci salle bi mu toog, xàmmee ma ko. Ñu ne ma ndax xam nga kii? Man leen ñu ne ma kii mooy borom kër gi. Mais kër goo nga xam def nañ presque bu ñu fa def ci xaalis bu matul 500 millions ëpp na ko.
Macha Allah.
Te waa ji tey la gën a am taalibe. Mon frère, longue vie à toi, dundal, parce que ku baax nga. Su may xool ci yéen, man mbaax rek moo may war. Parce que fii ku fi dem France ñëw wane ni yaa ngi jógee nga France.
Ak a leer.
Ku fi demoon fii sax ñëw wane ni fii nga jógee di jaay affaire. Mais Touré Touré bi, sama xarit bi, yàlla bu ma tudd sa tur, waaye xam nga ni wax ji yaa ko moom. Kontaan naa ci yow, mon frère. Ba pare taalibe la.
Ndeysaan.
Waaw, kontaan naa ci yow, mon frère daal. En tout cas lépp luy mbaax mbaax mi ngi ci moom. Bu weesoo loolu, maa ngi nuyu suma famille yëpp. Sumay doom, sumay soxna.
Ak ñaari madame yi. Mais dégg naa da ngay waaj takk ñetteel.
Waaw, incha Allah.
Ok.
Incha Allah, très bientôt. Kontaan naa ci yow.
Ok, merci beaucoup. Ok, cher ami et fidèle internaute Sénégal 7, voilà, loolu lañ leen indiloon tey, ñu àndoon ci ak Père Mbaye. Ñu leen di remercier, di leen jaajëfal beneen yoon. Merci beaucoup.